Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidina Muhammad. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Maa ngi sant Yàlla subhaanahu wa taala mi ñu may xeewal bu ñu dajee fi tey ci jàmm ngir màggal ak fàttaliku dund soxna su màgg si di Soxna Maymunatul Mbàkke bintul Xadimi al Kubra. Maa ngi sant itam boroom kër gi ak njaboot gi ak mboolem mag ñi, dénkaat yi ak ñépp ñu fi teew tey. Seen teewaay ak seen ñaan mooy barke bu mag ci ndaje mi. Tey dañu fi daje ngir fàttaliku dunduk soxna su mag, soxna su am solo, soxna su ragal Yàlla ak soxna su bàyyi misaal bu rafet ci njub ak ragal ak yar. Kon nag bu ñu jëmee ci dunduk Al-Kubra, dañuy xam fi mu feeñee jamono, ni mu màggee, fi mu jàngee, ndax loolu moo tax dundam mu nekk misaal bu rafet ci njaboot yi ak ci mbootaay mi. Juddoo mi ngi tudd Soxna Maymunatu Mbàkke bintul Xadimi al Kubra. Feeñ na jamono ci atum 1325 ci gàddaay gi, dëppoo ak 1908 ci atum milaadi. Bokkoon na ci njabootu Cheikhul Xadim yi feeñ jamono ci dëkk bu ñuy wax Ceyeen Jolof, moom ak Sëriñ Abdullahi Mbàkke borom dër bi. Jamono ji fa sëriñ bi nekkee ci résidence surveillée ginnaaw bi mu jógee ci tukkub jéeri ji fële sa Mauritanie. Waajuram bu góor mi ngi tudd Cheikh Mouhamad Cheikh Ahmadou Bamba Mbàkke. Waajuram bu jigéen mooy Soxna Aminatu Buso bintu Sëriñ Musoobe Buso. Moom nag am na ñaar ñu bokkal wayjuru góor ak wayjuru jigéen, mu Cheikh Abdou Khadre Mbàkke mi nekkoon ñeenteelu xalifa Xaadim Rasool ak Soxna Xadijatu Mbàkke bintu Soxna Aminatu Buso bintu Cheikhul Xadim. Ak njàngam, Soxna May bi mu matee dal jàng, Seexul Xadim moo ko dalal fii ci Jurbel. Ginnaaw bi la ko yóbboo ci Sëriñ Daam Abdourahman Lo ci naam daaru Xalimul Xabir, di ko ci bokkalu soxna si. Loolu taxoon na Sëriñ Daam daan def lu mu man ak lu mu mënul ci njàngum soxna si mokkal ba soxna si mokkal ko mokkal gu wér, mbind ko mbind mu rafet, ñëw jox ko waajuram Seexul Xadim. Mu bëggoon ci lool, mbégte mu kenn mënul misaal, ndax laata soxna si di bind kaamil bi, Seexul Xadim demoon na fi ci résidence surveillée ci dëkk bu ñuy wax Mauritanie. Mu fekkoon fa naar bu ñuy wax Cheikh Sidiya Baba. Moom Cheikh Sidiya Baba jëloon na kaamil boo xamante ni doomam bu jigéen moo ko bindoon, yóbbul ko sëriñ bi, mel ni ku koy namoo. Loolu nag defoon na ak aal ci sëriñ bi ba tax mu bëggoon lool bi ko soxna May indilee kaamil alxuraan bi boole ko ak reer. Soxna May nag ci yoonu murit mooy jigéen bi njëkk a jox Seexul Xadiim yi kaamil alxuraan. Ginnaaw bi nag lañ ko jëlee ci loxoy Sëriñ Daam yóbbu ko ci Sëriñ Mbàkke Kanni Buso. Ginnaaw nijaayam Sëriñ Mbàkke Kanni Buso lañ ko yóbbu ci Sëriñ Mbàkke Buso Masa Gédé Buso ngir mu jàngal ko lii di xam-xam. Moom soxna si nag laataay am njàngam di pare, Cheikhul Xadim yóbbul na ko ci Soxna Faatija Mbàkke, ne ko demal mu jàngal la ab taalibe, ci misaal daal liggéeyub kër. Soxna si di ko tarbiya ba mu nekk soxna su am teggin ak taalibe, ba mbokk yépp ak wëllëre yépp seedal ko ko. Loolu nag soxna si da koo jëfe ñu gis, ndax amoon na nit ku bëggoon a ab jël am naataal ngir mu doon lu ñu koy fàttalikoo, te boobu mi ngi Kaolack. Mu yabal benn ndaw ngir mu ñëw Daaru Salaam laajal ko Soxna Faatija ndax am na ci ndigal. Ba mu dellu see ba ne ko waaw, ci lay door a jël photo, ci lay door a nangu photo boobu mooy bi ñu koy fàttalikoo ba suñuy jamonoy tey. Ay jikkoom ak ay relation. Soxna May Kubra nekkoon na ku ñu xam ci jikko ju rafet, ku mënoon jokkeel ak mbokk lool ak lu mbokk ga sori sori. Amoon na jokkaloo bu baax ak ñi mu bokkal Serigne Touba, ku mel ni Cheikh Mouhamadul Fadal mi ñaareelu xalifa Cheikhul Xadim. Moom mi sax tuddee na ko doom. Jaxasoo woon na lool ak Soxna Fatija taawub Cheikhul Xadim ak Soxna Ami Cheikh bintu Cheikhul Xadim. Ni mu demee woon ak ñii la demee woon ak njaboot gépp.
Loolu nag doy na sëkk misaal. Néew na lool nga dugg ak kër ci kër waa sëriñ bi te doo fa fekk kuy wuyoo aw turam. Ni mu meloon ak ñi ak doomu sëriñ bi, noonu la meloon ak seex yi, mag ñi, magi murid yi noonoon ci ëttuwaay. Soxna May Kubra na ko nekkoon na ku kiimaane wool lool ci wàllum way, nekkoon itam ku wéet ci ni mu meloon, ndax neewoon na lool nga gis jigéen guy rab ay baayit. Moom nag moo mu jëkke woon lool ko lool, mu jëkk woon ko lool, daan ko def ci woy ci wolof ak ci arab, yenn saay sax mu boole ci leneen. Ay woyam dafay taaru te neex, daf ci daan joxe ay mbind yu am solo, daan woo nit ñi ci gëm Yàlla, daan ci tagg lool Seexul Xadim mi waajuram, ak daan bàyyiloo xel nit ñi am njàngaleem. Moom Soxna May daan na bindante ay woy. Ñenn ci mag ñi, ñi man see ràññee Cheikh Moussa Ka mi nga xam ni bindante nañ ay woy yu bari ci wolof ak ci arab bi. Ak génnam àdduna, Soxna Maymunatu Kubra mu ngi wuy ju boromam ci tàkkusaanu aljuma, 11 ci weeru dugg ci atum 1385 ci gàddaay gi, ci hôpitalu Mbàkke Bawal, dëppoo ak 4 vendredi 4 mars 1966 ci atum milaadi. Ginnaaw bi ñu indi ko ci Touba ci Sëriñ Basiiru Mbàkke taxawu ko, ñu denc ko ci armeel Touba yi, wetu barabu murit bu mag bi Cheikh Ibra Fall, ci ndëggalu Sëriñ Fàllu Mbàkke. Loolu nag doonoon ab njub bu rëy ci soxna si amee woon wàkkuwaay ak ndoyuwaay bu mag bi mu doonoon ci taalibe. Soxna May bàyyi na fi ak njaboot ñu mën see ràññee Cheikh Moustapha May ibnu Soxna May Mbàkke ibnu Sëriñ Moodu Abib Mbàkke mi ko fi wuutu woon ci atum 1966 ba l'an 2013.